Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Borom téere bii di Sadidu Diin rahimahullah, nam waxoon nañu ca kaw na mu tëgge téereem bi, bunt bu muy indi bu ne da koy indi buntal ko ci xarafu ijji yi. Ci xarafu ijji yi lay buntale bunt bi mu ñuy indil. Bunt bu mu ñuy indil bu ne ci xarfu ijji la koy buntale. Kon buntu tey bii mi ngi ko buntale ci xarful alif. Kon buntub xarful alif li muy jàngale mooy alxamru wal ximru wal xumru. Mu ni: inna dumuuci xamrun wa laysa indi ximrun, yaa ayuha dhal xumru aqsir an taatubi. Mu ne inna dumuuci, samay rangooñ, xamrun lu bari la. Xamru mooy lu bari. Wa laysa indi, newut fi man, ximrun ak keñaan gu ma nëbbal kenn. Ximru mooy keñaan goo nëbb ci sa biir. Yaa ayyuha dha, yow mi nga xam ne yaay alxumru, koo xamante si ni ku xamut la, mooy al jaahilu, jaahilun lam yatajarrab, koo xamante si ni ku réer la, xamul dara te amul benn expérience boo xam ni da ko dafa jëfe loolu ci dundam ba may ko benn expérience, amul dara, xamul dara. Kooku mu ni aqsir ani taatu bi, gàttalal sag yedd. Waaw, kon daanaka firi na lim nam ma wax, waaye du tee dina ko firiwaat, ndax nee na la inna dumu'i, samay rangañ, xamrun. Xamru mooy lu bari. Nam koy indee ci la ginnaaw wax la ni ndox mu bari lay tekki. Gis nga, inna dumu'i, rangooñi bët, ndox mi wadde ci bët. Wala isa indi, nee na it awma ximrun. Ximr mooy li nga xamante si ni mooy alxiqdi dafin, mooy ak kañaan goo nëbb. Mu teg ca ni yaa ayyuha dal xumru, yow mi nga xamante si ni nekkoo ko am expérience. Al xumru mooy koo xam ne amul expérience, koo xamante si ni jaahil la, boo xamante si ni dafa réer, waaye réer gi ñàkk expérience ci dara moo ko waral. Nee na aqsir ani taatubi, gàttalalug yedd. Léegi mu ñëw ne la alxamru, bu ñu fatxaa xayni gi, bu ñu ko fatxaa, kooku li muy tekki nee na mooy almaaul kathir, ndox mu bari. Waaye alxamru bil fatxi googu, boroom xam-xam yi dañuy wax ni mooy kullu ma xamaraka wa sataraka, sawaun kaana ridaan aw maan, lépp loo xamante si ni dalaa muur. Waaw, nga xamante si ni boo ci duggoon mu muur la ba jeex tàkk, ba kenn du gis sa dara. Loolu la ñuy tuddee alxamr, mooy loo xamante si ni lu muuru la, lu bari ba mën a muur daj fépp. Waaw, loo moo xam am ndox la nag, moo xam ak càngaay gooy càngoo la. Jële nañ ci saxiixu Muslim, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: mathalu salawaati alxams ka nahrin jaarin xamrin bi baabi ahadikum yaxtasilu minhu kulla yawmin xamsa marrat. Gis nga, xamrin bi baabi ahadikum, li muy tekki foofu xamru googu mooy nahrun gadirul maai yasturuka ida daxalta fii, mooy genn dex goo xamante si ni ndox mu bari da caane, nga xam ne boo ca duggoon dootoo feeñ, mu muur la ba dootoo feeñ. Moo tax mu indi moom borom téere bi waxu shaacir bim ni: ataya bani xamdaana kal baxri jammatan wa aydihim kal caaridi alxamri fi lmaxali. Mu ni ataya bani xamdaan mooy seenu may, seenu jox, may gi ñi may. Nee na dafa mel ni géej. Géej moom ku ne xam na ko ci tab Yàlla suñ borom bi, wa saxara lakumul baxra. Moom moo ñu wax loolu chaque jour ba mu amee ba léegi, suñu maam ak i maamaat, géej a ngi génne lim am ta ba tey jii mi ngi ñuy génneel. Nee na nag ñooñu muy tagg, seenug jox, seenu may, seenug tab dafa mel ni géej goo xam ne jammatan, mu am ndox mu bari. Waaw, jamma, jamma mooy kathira mutaaddida, loolu lañu wax jamma. Jamaam mooy jamu bi. Wa aydihim, na seeni loxo ya ñuy joxe, kal aaridi, dafa mel ni ab taw. Hada aaridun mumtiruna. Aha, lii ñoom bañ séenee aarid day tekki aw xiin. Bañ séenee xiin wa day tekki it la nga xam ne mooy tojjanti ko ca xiin wa, mooy taw. Waaye bañ ko séenee ñoom ñu ne hada aaridun mumtiruna, lii kat aw xiin la woo xam ne dañuy tawal. Aw bal huwa mastaajaltum bi, loolu kat mooy la nga xamante si ni mooy mbugal ma ngeen doon yàkkamti.
Mooy waa Huud ja, wadkur axaa Aad boo ca demee. Kon mu ni wa aydihim, seen loxo ya ñuy joxe seen may ya, kal aaridi, dafa mel ni aw xiin wala nga ni ab taw, alxamri wu bari loo xam ni dafa wàcc fil maxali, ci paka palaas boo xamante si ni dafa bekkoor. Maxal mooy jadd ay aji dab, mooy makaan, place boo xamante si xam nga ndox, waaw, moo xamante si ni ndox fa ko gën a soxla mooy fa maral. Waaw, léegi nag ñoom seenu joxe fuñ ko joxee dafay am solo, ndax dañ koy jox ka ko soxla. Loolu la nam ci wax ji. Waaye alxamr kal aaridi foofu dafa mel ni xiin alxamri wu bari ndox fil maxali boo xam ni day wàcc wala nga ni ci fu bekkoor. Waaye xamr lañ ci soxla, mi tekki ndox mu bari, wala xamru day tekki tamit lépp loo xamante si ni daj na mur kàpp, comme ni mu dikkee ñu leeral ko noonu. Wal ximru bil kasri, buñ kasra xëyni gi, mooy alxiqd, mooy alxiqd, mooy mbañeel ak noonoo goo nëbbal nit ci sa biir xol. Mooy huwa alxiqdu alladi yasturu fi lfuaad, mooy ak mbañeel goo nëbb ci sa xol. Dañuy dem ci musnad imam Ahmad, xadis boo xam ne Amr Ibnu Shuayb an abihi an jaddi, mu ni sallallahu alayhi wa sallam dane dafa wax ni laa tajuuzu shahaadatu maxdudin fi lislaam wala di ximrin ala axiihi alladi, waaw, ala di ximrin ala axiihi alladi, mooy ximr, mooy koo xamante si ni alladi baynahu wa bayna insanin thaanin xiqdan la yatajuuzu shahaadatu alxaaqidi ala almaxquud. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu bëgg a wax foofu mooy laa yajuuzu shahaadatu alxaaqidi ala almaxquud, ki nga xamante si nii dafa am nooneel gum nëbbal meneen mbokkam, kooku dëgganul mu seede ko. Mooy wax jim ni wala di ximrin ala axiihi, ku am ak nooneel gum dencal mbokkam, kooka du dagan mu seedeel ko. Loolu mooy ximr. Kon ximr li muy tekki mooy alxiqdu dafin, mooy ak noonoo goo nëbbal nit ci sab xol. Moo tax mu indi waxu waykat bi ni ayaama salima alqalbi fi kulli xaalatin lahu judun walam yaxwi ximran wala xiqda. Mu ni ayaama salima alqalbi, yow mi nga xamante si ni yaay ku sellub xol, fi kulli xaalatin, ci bépp moment bu mën di doon, lahu judun, nga a lahu nga xam ni ñeel na ko judun ak tab, mi ngi jóge ci jaada, comme di juudun, judu hamza googu ñu ci yokku, judun mooy ak tab, walam yaxwi te ëmbul, ëmbalut ximran, ëmbul genn kiñaan, wala xeqdin wala nooneel. Xeqd ak ximr ñooy firente, waaye boo ñëwee ni kii nooneel, boo ñëwee it ni kii la nga xam ni mooy ak añaan. Waaye ximran lañ soxla foofu, li muy tekki mooy ak nooneel gu nit dencal nit ci biir xolam, kooku mooy al ximr. Mu ni wal xumru, bu fekkee xumru nga xam ne dañ koo maska maska ak lonk, mooy biddam ar rajulul qalilul xiila, koo xamante si nii moom amul dara lum mën a teg, amul benn xiila, benn lum mën a nas amu ko. Walladi lam yujarribil umuur, nga xamante si ni li ko waral mooy amul l'expérience ci mbir yi. Kooku nag ab jamoom lam doon mooy axmaar. Axmaar dañuy wax nag alxumru, nga xam ne dañuy maska damma xayni gi, maska mim gi ak sukun, waaye dana wax alxumuru mooy ñu maska xayni gi ak damma, maska mim gi ak damma. Bu mu ci man di doon, li muy tekki mooy koo xamante si ni aljaahil lañ koy wax, aljaahilu alladi la tajarabat, aljaahilu alladi la tajribata lahu, moom la ñuy wax xamra, xumrun, wala ñu koy wax xumurun, bu mu ci mën di doon, mooy koo xamante si ni ku réer la, waaye tamit amul expérience. Ñàkk expérience moo waral réeram googu.
Moo tax mu indi waxu waykat bii di Zuay bi fam naan: xalimun an dambi alladi fihi mahlakun li jaarimihi la bi shaxiixi wala alxumuru wala nga ni wala alxumru. Waaw, mu ne xalimun, ku lewet la, ani dambi alladi, ca bàkkaar ba nga xam ni fii nee na ca mahlakun ak alkande, li jaarimihi, ñeel ka nga xam ni moo ko toggoo. Jaarim mi ngi jóge ci jaruma gi nga xam ne mooy def na bàkkaar. La bi shaxiixi, nee na laa war déet nag bi shaxiixi, nekkul koo xamante si ni ku gàtt gis-gis la, mooy qalilul basar, mooy ku gàtt gis-gis. Shaxiix dana tekki nay, ashixatan ala alxayr, waaye shaxiix fii li muy tekki mooy qalilul basar, koo xamante si ni ku gàtt gis-gis. La bi shaxiixi, nee na nag gàtt gis-gis waralu ko, walal xumru, du tamit gàtt xam-xam, ñàkkub xam-xam. Waaw, xumur, gis nga xumru wala xumur ba mu ci mën di doon, mooy aljahilu alladi la tajribata la, kooku la ñuy tuddee xamran wala xumran, wala ñu koy wax xumuran, bu mu ci mën di doon. Kon moom ginnaaw ba leeralaat na, piriwaat na baat yooyu nga xam ne wayaloon na la ko ci way wu leer. Bu fekkee alxamr, kooku moom li muy tekki mooy ndox mu bari, wala nga ni la muy tekki mooy lu bari rek, moo xam cim ndox la jëm nag, moo xam ci càngaay lu mu ci mën di jëm, lu la sa mën a sàng ba mën laa muur, danañ ko wax xamr. Waaye bu la ndox it baree bari gu bari gi, danañ wax ndox moom a xamr. Waaye ximr bil kasri, kooku mooy alxiqdul dafinu fil fuaad, mooy ak nooneel goo nëbbal nit ci sa xol. Bu fekkee alxumru bi damm moom, wala nga ni xumurun bi dammil xëyni wal miim, bu mu ci man di doon, la muy tekki mooy koo xamante si ni ku réer la, amul benn, ku xamul la, amul benn expérience.